Voilà.
Di ngeen di ñëw ni Yàlla ni lii, ngeen ñëw ni non, Yàlla bii la wax, mais yonent bi bii la wax. Man loolu mooy sama problème ak yéen. Damay laajte.
Ok.
Il faut que ngeen indil ma lu leer sama bopp bi.
Ok, am nga yow am.
Yàlla mënul wax weex, ngeen ñëw ni non, yonent bi nee na ñuul ba pare te du ngeen ma jox explication.
Ok.
Ah ma Yàlla moo ko wax benn xaaju guddi.
gis nga yow Ma wax la benn affaire.
Kon Yàlla daf ñuy réeral xanaa. Yàlla mënul bind alxuraan bi, ñu jàngal ñu alxuraan bi depuis ay années, ay siècle, ba ñu xam lan mooy alxuraan, di jëfe alxuraan bi. Après ñu jékki-jékki ñu ne non, yonent bi nee na nii lañ koy defee, kenn du ko defee nii. Léegi waxu Yàlla bi moom mooy dañ wala waxu yonent bi moo dañ? Bu fekkee ndax sax wax, parce que yéen, attends, une fois encore, je vous dis une chose. Li ngeen di woowee xadis, ñoom ñoo wax ni yonent bi nii la daan def. Mais alxuraan waxul ni yonent bi nii la daan def. Wallahi, seen xadis yi ngeen di woowee wa xadisu yonent bi, yéen ñëpp ñi koy wax, yawmal xiyaam dina leer nañ. Yonent bi dina taxaw ni leen: yéen, kan moo leen wax xadis yi ñu bind ci man? Man maa ko wax.
Ok Modou, gis nga, dama la respecté lu bëri te dama lay suivre parce que depuis bi nga commencé live ba lii nalaw ma te ma war a yow suba dem. Kon loolu dafa woon ni dama lay suivre te dama laa bëgg a déglu. Kon ba may wax ak yow, après nga wóot bëtig di wax CTT, dafa ma daa mel ni danga may tuutal te yow li ngay wax def wax ma ko. Yaa ngi dégg? Cër boobu dama bëgg ñu joxante. Yow Modou, am nga droit respecter sa papa, du dégg? Mais sa morom papa, est-ce que amoo droit respecter ko tamit?
Ana sama moroomu papa?
Non, dama lay laaj rek, comme koo xamante ne sa papa la.
Kan mooy
Non, dafa am benn, dafa am lu ma lay indil.
Yow sama moroomu la papa nga.
Déedéet, déedéet, man sa rakk la. Dama lay jox benn exemple rek. Yow yaa ma mag, xam naa loolu, mais benn exemple laa bëgg a indi pour nga tontu ma ci lii. Xam nga, am nga droit respecter sa papa, am nga droit tamit sa morom papa nga respecter ko, du dégg? Mais boo taxawee tey nga ne sama papa respecté naa waa kenn, képp koo xamante ne tolloo nga ak sama papa maas wala at, duma la respecté.
Da nga dégg ma wax loolu?
Non, wax ma nga wax loolu. Dafa am lu ma la war a bëgg a indi. Kon bi nga respecté, voilà, bi nga respecté Yàlla, yow bi nga respecté.
Sëriñ bi, ci yonent bi lañ wax. Man dama ni, man Modou Gueye, du ma fenal yonent bi. Yéen ñi
Non, fenal nga ko yow fenal nga ko, da nga koo fenal ba pare.
Indi leen preuve bi.
Ok, yow bi nga waxee rek gëm naa Yàlla, man maa leen gën a gëm Yàlla, wala waaye yonent bi respecté naa ko, waaye gëm ma ko.
Kan moo wax man maa leen gën a gëm Yàlla?
Wax nga ko sànq say am na ku duggoon nga wax ko sa kii. Maa ngi lay déglu bu baax a baax.
Waxuma loolu de, waxuma gën a gëm Yàlla de.
Ok, bu fekkente ne man maa juum, maa ngi lay jéggalu.
Dama ni bëgg laa wax, bëgg Yàlla.
Voilà, léegi yow boo waxee dangaa respecté Yàlla te respecté yonent bi, te Yàlla moo respecté yonent bi, kon daa mel ni yow respecté kii Yàlla.
Yàlla moo respecté yonent wala yonent bi moo respecté Yàlla?
Yow nga ne yow Modou, nga ne dangaa respecté Yàlla, danga koo gëm.
Yàlla moo respecté yonent bi wala yonent bi moo respecté Yàlla?
Ñoom ñaar Yàlla. Ma ne danga xaar ma wax ba pare. Xam nga yow Modou, nga ne yow sa lépp Yàlla la. Yow nga ne sa lépp
Dama ni la man Yàlla laa gëm kese. Kennal Yàlla kese, jaamu Yàlla kese. Gëwuma yonent bi, kennalu ma yonent bi kese, jaamu ma yonent bi. Maa ko wax.
Ok, bi nga waxee loolu.
Na ñëw dindi ko.
Ok, bi nga waxee loolu, foofu nga juum. Yow bi nga gëmee Yàlla, Yàlla gëm na yonent bi ba mu jël livre boo xamante ne àdduna ñépp ñu ngi koy jàng, Yàlla mu jox loolu yonent bi.
Du dëgg, du dëgg, c'est pas vrai. Boo ne Yàlla dafa gëm yonent bi, du dëgg. Yàlla amul ku muy Yàlla amul ku muy gëm.
Ma ne léegi
Bul wax loolu, c'est pas vrai. Yàlla la ñuy gëm, mais du Yàlla mooy gëm kenn.
Livre bu tolle Alquran, Yàlla jox ko, jël ko, jox ko doomu aadama.
Waaye xamu leen dara nekk Naan Yàlla dafa gëm yonent bi. Li may waxatee ngi nii, ngeen di bokkaale Yàlla ni ngeen ay du ngeen sax ay nit. Yàlla mooy gëm yonent wala yonent bi moo gëm Yàlla?
Kii.
C'est pas vrai ça.
Non Serigne, doucement rek. Ayca Daaru, mën nga ubbi sa micro s'il te plaît. Serigne, defal nànk yow après yaa ci topp après. Daaru, bu dee yaa ngi fi, ubbil sa micro. Daaru. Daaru, yaa ngi fi?
Ok, non.
Ok Serigne, mën nga ñëw le temps que Daaru di kii di fi nekk. Ayca.
Non, Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñoo lay déglu.
2 heures sax ñu arrêté, commence à m'énerver là.
Sëñ Modou, débat bi, sëñ Modou, maa ngi lay nuyu.
Non Modou, calme-toi, bu la énervé, s'il te plaît.
Sëñ Modou, bul mer. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu baax.
Nan la doomu aadama toogee naan Yàlla dafa gëm yonent bi? Luy loolu?
Waaw, sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Asalaamaaleykum. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Ñoo lay déglu, kilifa gi, ñoo lay déglu.
Xam nga, sëñ Modou, xam nga dafa am logique boo xam ne boo fekkee da nga cee nekk, doo mos a déggoo ak nit ñi. Yàlla dafa bind, dafa wàcce alquran ci yonent bi salaay sallam. Ndax yaa ngi dégg, sëñ Modou?
Frère, yow rek la ñuy déglu, yow rek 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 la ñuy déglu.
Man Yàlla dafa wàcce alquran ci yonent bi salaay sallam, jox ko alquran.
Comme ni mu joxe woon ñeneen, comme ni mu joxe woon yeneen livre ba yeneen prophète.
D'accord, xam nga daa am yonent yu bari yu fi jaar.
Waaw.
Bin fi jaaree nag ba ñëw, Yàlla jox yonent bi salaay sallam alquran, ni ko téere bi kat.
Jottali, ni ko jottali.
Waaw, ni ko, waaw, da ngay déglu tooy. Bi mu ko joxe alquran nag, dani ko balix ma unzila ilayka, balix ma unzila ilayka. Lii ma la jox nag mooy alquran, na nga xam ne message la boo war a transmettre, boo xam ne da nga ko war a jox. Ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Bàyyul kenn, da nga war a jox ñëpp message, da nga war a transmettre ñëpp message bi. Léegi nag message boo Yàlla boobu nag mooy alquran. Ni ko wama arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Message bii ma la jox nag, da nga ko war a transmettre mboolem nit ñi, mboolem nit ñi, mboolem boo moo xam yahuud yi wala nasaraan yi, ku mu mën a doon rek, da nga am droit ci transmettre ko message bi. Léegi nag message boobu nag Yàlla jox yonent bi salaay sallam mooy alquran, mooy lu tedd ci jullit ñi. Alquran bari ay référence, am na loo xam ne alquran leeralu ko directement comme ni nga ko bëggee ku la ko leeral. Logique boobu, alquran dafa am loo xam ne leeralu ko normal mu leer sa bopp yow ni nga ko bëggee noonu, leeralu ko noonu.
Wan ma benn.
Déedéet. Benn mooy li ngay wax ci ni yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila wa wujuhakum wa aydikum ila marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila kaxbayni wa in kuntum junuban fatharu wa in kuntum marda ala safarin aw jaa ahadun minkum min qaa'iti aw lamastumu nisaa. Mooy fi Yàlla di jàngale naka lañuy jàpp ak naka lañuy sangoo set. Laay jooju.
Nga ne?
Ma ne Yàlla fi muy jàngale naka la ñuy jàppee, maanaam nit bu jëmee ci julli naka lay jàppee, naka lay waajale wàccaay yi.
Léegi ñan ñëw ci jàpp bi, nan la Yàlla wax ñu jàppe ko?
Da ngay déglu tuuti ma leeral la. Yàlla dafa wax ci alxuraan ni.
Sëriñ bi, nan la Yàlla wax ñu jàppe ko? Yow yaa ñëw ci jàpp, lan la Yàlla wax ñu jàppe?
Non, dama la jox ay référence, da ngay déglu ma tuuti ma leeral, sëñ Modou.
Non, d'accord ma de, man dama xëy référence du ma ko dégg. Wan man nan la wax, man lan la Yàlla wax ni noonu la ñuy jàppe.
Moo tax man la yow dafa am logique boo nekk boo xam ne yow doo ci
Waaw, wan man, non, attends, man Yàlla laay jaamu, jaamuwuma keneen. Wan man nan la ma Yàlla ni Moodu boo may booy julli jàppel nii.
Yàlla dafa wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulukum illa kahbayn. Léegi nag loolu yow loolu du Yàlla ni mu ko waxee nag, dafa am ñu ko saraawat, dafa am ñu ko leeral. Yonent bi salaay sallam mi nga xam ne Yàlla moom la jox alquran, dafa am ay référence yu mu joxe ci alquran, joxe ko ci xadis yoo xam ne da ko waxoon. Ndax yonent bi salaay sallam boobu ngay wax noonu, Yàlla moo ko wax ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Du waxe dara ci bakkanam.
C'est dommage.
Du wax dara ci loo xam
C'est dommage, yéen ñëpp, c'est dommage li ngeen di wax nii. Li ma leen di laaj. Ba léegi waxu leen ma fi dara. Lenn dinaa leen ko xamal de. Leen te bis bu nekk ma wax leen ko. Nee naa leen man bu dee àgg ci yonent bi rek, bu dee Muhammad rek, man 3 at moo ma dese pour ma dee, pour ma dee. J'ai 60 ans, 3 at moo ma dese te pare naa pour dee comme ni yonent bi deewee à 63 ans, parce que man gëm naa ne mérité wu ma dund lu ëpp 63 ans, parce que yonent bi si boppam fi ma ko teg la. Man Modou Gueye, 63 ans, bëgg naa dee comme yonent bi.
Waaw, ndax gëm nga ne yow Yàlla
dara ba bëgg maa naan waaye ay yéen a ma gën a xam yonent bi, yéen a gën a bëgg yonent. Du dëgg, amul ku ma gën a bëgg xam yonent bi ci àddina, amul.
Waa léegi yow li nga wax nii.
Amul ku ma gën a nangu ci kaw suuf ne yonent bi Yàllaa ko yónni te dañ ko war a topp. Amul ci kaw suuf, Yàlla bind ko.
Li nga Mbaa léegi
Benn. Pare naa pour dee à 63 ans. Ñaar.
Waa léegi.
Ñetteel bi mooy man du ma fenal yonent bi. Képp ku wax dara ci yonent bi, indil ma preuve. Loolu rek laa leen laaj. Kenn du indi preuve, kenn. Ma ne leen: est-ce que lu alxuraan wax yonent bi ñeme na koo changé? Ngeen ni ma déedéet. Man leen lu nekk ci alxuraan bi loolu la yonent bi def, ngeen ni ma waaw. Ma ni leen jàpp Yàlla nee na nii, ngeen ni ma non, c'est que yonent bi nag xam nga am na leneen lu mu def. Mais c'est grave, c'est grave.
Léegi ma tontu la foofu ma ne.
À 60 ans ñeme naa fi di nekk fi di wax lu dul dëgg man.
Waaw, xam nga yow li ngay wax lépp da nga koo teg ci, am na loo xam da nga koo teg ci ñàkk xam.
Ñàkk xam ban?
Bi nga nekk
Non, dama ne ñàkk xam ban li Yàlla wax da laa jàpp. Kon su ma ñàkkee xam, xanaa kon li Yàlla wax du dëgg.
Bi ci njëkk mooy li ngay wax da nga koy teg ci njort. Te Yàlla nee na ci alxuraan.
Ma ne dama ni la njort ak xel ak yépp mooy doomu aadama. Su ma ko amul du ma nekk nit. Boo ko amul ci live bi di wax.
D'accord, Yàlla nee
Dama bëgg bu ngeen di wax ak nit ñi, dama bëgg su ngeen di wax ak nit ñi ngeen indi leen ay preuve. Su ngeen dee wax ci yonent bi ni yonent bee wax lii, ngeen indi preuve yu leer nañ, parce que yonent bi nee na ku buggal bu leen ko fenal. Yàlla ni bu leen ko fenal. Sagam doomu aadama moo bëggul ku ko fenal simple rek, asama ak yonent bi, asama ak Yàlla. Li ngeen di wax da ngeen di indi preuve. Su ngeen nee yonent bi nii la daan jàppe, dama leen da ngeen may indil fu ko yonent bi wax ci alxuraan, parce que yonent bi yéen ni lu Yàlla wax loolu la yonent bi wax. Yàlla bind alxuraanam bi mu leer nañ, ngeen ni di Yàllaa ko wax waaye yonent bi du ko defee nii.
Waa léegi beneen bi mooy yow, ñaareel mooy yow li ngay wax da nga koy teg ci njortu ak xalaat ak yaakaar.
Ba léegi waxoo fi dara. Ay da nga koy teg ci njort, da nga ko teg ci xel. Mais nit su amul xel, encore une fois, nit su amul xel ba lan lay am?
Waaw, d'accord. Yàlla borom Yàlla nee na inna zanna laa yuxni min al haqqi shay'an.
Léegi Modou, may ko rek mu daaneel Modou. Waa léegi may ko mu daaneel rek Modou, may ko rek mu daaneel.
Yàlla
Ak Serigne, mën nga daaneel s'il te plaît.
Sëñ Modou, sëñ Modou. Yàlla nee na inna zanna laa yuxni min al Waaw.
Serigne. Serigne.
Sëñ Modou, waaw.
Serigne, Serigne. En fait dañoo war a tëj quoi. Léegi yow da ngay daaneel, d'accord.
Waaw, d'accord. Léegi man sëñ Modou, Yàlla nee na ci alxuraan ni inna
Oui.
Suba dañuy guddeel live bi, ñu commencé ko 10 heures, comme ça mu mën a dem peut-être ba 3 heures du matin, parce que gis naa ni heure bi mooy gën a bari.
Sëñ Modou.
Non, Serigne bi laa bëgg poser question balaa muy daaneel.
Waaw, d'accord.
Moom léegi na tontu Moodu rek fan la Yàlla wax ne nii la ñuy jàppe, mu jeex.
Mais du ko tontu Loolay problème bi, du ko tontu, loolay problème bi.
Jàpp bi naka la? Wax ji jeex.
Dañ koy nekk di tourner autour du pot.
Moom question la la posé, question la la posé, répondre ko ci question, mais bu ko répondre ci alxuraan. Inna lazi kafaru boobu bàyyi ko, da ngay wax nan la ñuy jàppee.
Léegi Yàlla dafa wax ne ida yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faxsilu.
Non, isa loolu laaju ñu la loolu, du loolu lañ la laaj. Lañ la laaj juste da ngay ne rek suñuy jàpp tànk la ñuy njëkkee wala bopp wala geen wala loxo wala kii, mais bàyyi inna lazina kafaru boobu, fàtte ko. Ñun laaju ñu la aaye.
Rita.
D'accord.
Rita.
Léegi
Explication lañ la laaj.
La question est pertinente. Na ñëw.
Rita, da nga nar a ok.
Ah.
Elle a mais Rita, tu as compris ma question?
Non.
Moi, je
Non, baal ma Serigne xaw ma lan, Serigne Mbacke xaw ma lan. Ñun léegi bu ñu indil aaye, c'est comme léegi on t'a posé question rek, ñu ne la néeg bi peinture jaune la wala rouge, nga ne jaune la wala rouge, wax ji jeex.
Kese kese, parce que ils n'ont pas de réponse.
Yéen da ngeen wax ne, yéen da ngeen wax ne, yéen da ngeen wax ne Yàlla, yéen da ngeen wax ne Yàlla moo yónni yonente, te Yàlla lu mu wax lii, xam nga même ku jàngul su déggee wax ji, Yàlla du wax ba pare mu ne yonent bi damaa juum dem wax leen lii, munul nekk.
Ah, mi ngi noonu de. Mi ngi noonu de, C'est clair.
Munul nekk. Léegi yow ci alxuraan génnee ñu nga ne Yàlla moo ne nañu julli ñaari rakk, yonent bi moo ñëwaat mu ne nañu def ñeenti rakk wala juróom, wala mu ne bu ñu julli sax, ñu dégg ko, ñu xam ne ci aaya bi la nekk dañu war a julli ñeent, aaya bale lañu war a julli ñaar, affaire bi leer.
Boobu sax dafa sori. Bi gën a ndaw, bi gën a ndaw rek, jàpp bi Yàlla wax nii. Léegi yéen la moo tax ñuy jàppe ne leen ni Yàlla wax te ñuy jaamu?
Xam nga Yàlla dafa jox yonent bi salaay salaam lislaam muy diine.
Mais c'est pas possible.
Bi ñu ko joxee diine nag, yonent bi salaay salaam.
Coupez live, coupez live.
Déedéet, bul coupé, bul coupé, bul coupé l'homme, s'il te plaît.
Non, Rita, Rita.
Lan la Yàlla wax ñu jàpp Ne yonent bi Yàlla dafa jox islam yonent, mais luy loolu?
Rita.
Oh, mais c'est pas possible quoi.
Bu suba du tontu. Mais en tout cas, macha Allah daal.
Non.
Gis nga ñi.
Loolu ñoom lu ñuy laam-laamee, comme nee nañu koy Yàlla moo wàcce alxuraan jox ko yonent bi, yonent bi mooy messager. Léegi nañu génne message yu yonent bi lan la, wax ji jeex.
Nee naa leen, nee naa leen.
Acca Modou.
Seen bëgg yonent bi, wallaahi, si làmmi catu làmmiñ la yem. Yonent bi ñoom buñ koy tudd ak di ko wax nii pour naxaate rek.
Et puis ñoom dañuy aggraver affaire bi, ñu ne la soo julliwul fajar yak nit buy tëdd du julliwul fajar su deewee safara la jëm. Ah.
Ci Rita, mère Modou mu kii, may ko mu kii, waxandoo bi day kii ko en fait. Aca Modou, aca, tu peux continuer après. Rita nga tëj.
Gis nga soo Soo bëggee yonent bi, da ngay moytu di wax loo xam ne buñ leen nee indi preuve nga am problème. Man nee naa leen, à 60 ans, billaahi wallaahi tallaahi, man jàpp naa ni dee naa bu yàgg, mais 3 ans, dans 3 ans, man Modou Gueye pare naa, waajal naa sama bopp dee à 63 ans ngir yonent bi, parce que jàpp naa ni jullit dëggantaan war na jàpp boppam ni 63 ans dafa war a dee. Jullit pire, leneen lu mu ci teg nag muy bénéfice bu amaat rek, parce que bu noonu yow da nga bëgg rasulilaay bi ngay wax noonu, nga ni moom moo la gën, te yow nangu woo dee à 63 ans comme moom. Kon xam nga ni dañuy sóob. Bu ñuy wax ci yonent bi, lan lañ ci def? 80% dañuy wax ci yonent bi pour am xaalis, di wax ci moom, di ko tagg, di ko inventé lu nekk ñu wax ko. Ñu ñëw ci côté diine bi, Yàlla ni yonent bi du wax lu du wax ay waxu boppam ci ab diine bi, li ma wax lay wax. Benn dox jóge fi ne Yàlla dafa gëm yonent bi. Xoolal ma wax bu rëy boobu.
Non, kooku peut-être déggul olof.
Mu inversé li waroon am. Yonent bi moo gëm Yàlla, mais du Yàlla mooy gëm yonent bi. Subhanallah, xamuñu dara. Yu wax yu monumental, yu grave la ñu wax. Yonent bi ni man Yàlla rek laa kennal, Yàlla rek laa gëm, Yàlla laay jaamu. Yow nga wëlbati ko ni Yàlla mooy gëm yonent bi. Xoolal ma loolu, c'est extrêmement grave. Te koo ci ni 63 ans nga dee, mu daw wuti sëriñ ñu ko ñaanal pour mu bañ a dee. Kon xamuñu, gëmuñu dara, dañuy sóob rek. Billaahi, dañuy wax, gëmuñu li ñuy wax. Te man su ngeen ma déggee may wax, di ngeen xam ne tàngoor bi may àndal, li may wax dëgg la ci man. Man, je n'ai plus rien à foutre dans ce monde là. Dara laa fi defatul. Li ma bëggoon yépp am naa ko. Xaar sama jour dee rek ma dee, moo ma desee. Amul dara lu may tiit, parce que kennal naa Yàlla, nangul naa yonent bi, jeex na. Pare naa pour dee dans 3 ans, je suis prêt. Li ma waroon def ci àddina def naa ko. Dieu m'a réussi, lépp am naa ko. Du ma ñaan dara Yàlla. Lépp li ma am, Yàlla mayu ma ko, maa ko wutal sama bopp. Te yow man xiyaam dina taxaw, Yàlla audité ma benn par benn. Weer yi sax dinaa wax Yàlla nan laa ko amee. Kon Yàlla mayu ma dara, xel la ma jox, ma use ko, utiliser ko. Bu yow man xiyaamee, xel boobu lay génne teg lépp lu ma def, xel mi génne ko, waxaat ko, muy ruugi. Ñu nekk fi di tari ay saar, di tari ay saar, di gëmloo nit ñi lu ne. Koo ci ni indil ma preuve palpable wala lu yenn maanaa lu ma mën a dégg, duñ la ko indil. Naan la waaw, c'est que Yàlla rek dafa am nu mu daan waxe, dafa am yoo xam ne guddi la ko jox yonent bi. Yàlla nan lay bidde alxuraan bi? Yàlla nan la nee ni mat na? Ngeen taxaw ne yonent bi nee na mat na, dara du ci changer dara. Ngeen wëlbatiku, Yàlla ni 4, ngeen ni yonent bi nee na 7. Yàlla ni woor leen ba guddi, ngeen ni non, yonent bi nee na 7 heures, 7h20 ñu dog. Après ngeen ni yonent bi changé wul. Li ngeen wax noonu yëpp, bu yowmal xiyaamee di ngeen taxaw waxal ko yonent bi, mu ne leen léegi fan laa leen ko waxee. Ba pare ñoom ñi naan xaddis waxu yonent bi, fan la yonent bi ne xaddis samay wax la? Ba suba am jaajëf waay.
Ok Modou, merci, kontaan ci yow. Yow moom tarkala daal mu ngi noonu.